Ousmane Sonko tontu na Donald Trump parce que xamal na ko ni ginnaaw bi information waddee ci ni États-Unis dana téye loxoom ci lu toll ci 320 milliards ci francs CFA. Aide boobu nag, question yu bëri mën naa jib ci ñu xam fan la aide bi doon jógee ak ñan ñoo ko doon indi ci Sénégal. En tout cas, premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko, la mu xam le mooy réew mu nekk ñi fa dëkk ñoo koy développé, mais mënuñu ko développé ci tàll loxo ak yalwaan. Kon bu fekkee téye nañu ko, loolu dafa war a gën a nekk sas wuy ñaax waa Sénégal, surtout yéen ndaw ñi, ngeen taxaw joxante loxo ngir xam ne liy naatal Sénégal, liy tax Sénégal développé, mu ngi ci seen loxo. Te it nag, ci bu dee ci wàllu géopolitique, foog ñu comprendre ni États-Unis dafa am beneen ngelaw bu bees bu upp boo xam ne am na ci ay lobby yu bu ñu soppiwul aw doxalin, seen ëllëg sax mën naa xaw a diis, parce que dañu soppi beneen nekkin ci wàllu politique, politique patriotisme international boo xam ne tey jii loolee dogal la bu ñu mën a xaar bu ñu sukkandikoo ci njàngatum Cheikh Ousmane Touré ci benn débat bu ñu ko invité woon ci Sénégal 7. Yéen a ngi ànd seen émission Antenne 14, ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, ñaar nga ciy jàngat Trump, l'arrivée, maanaam les effets de l'arrivée de Trump au pouvoir. Chamboulé na coopération internationale yi, chamboulé na relation yi ci lépp lu mu munti doon. Dana am ay effets négatifs parce que 300 milliards bëri na fu mu xaj.
Quand même.
Buñ ko xañee ci gafagawu réew mi, lu réew mi waroon jot ba am fu mu ko prévoir woon, tu es obligé dem uti 300 milliards yi foo ko dugal. Waaye it am na ay effet positif. Li tax gis nga Russie bi Europe njëkkee yëkkati première vague de sanctions yi,
Waay.
dafa développer agriculture Russie, dafa tax Russie li mu doon importer lu bëri mu obligé di ko produire. Am na benn vidéo bu ñu lay woon Poutine ñëw di toog ci ay agriculteur, ñu jox ko yaourt beeg yooyu noonu mu jël consommé.
Di toog ci ay agriculteur. Exact. Yaourt beeg.
Juróom rencontre loon gars dañ ko waxoon na ko ñun sanctions yi finalement même buñ ko teggee continuer ci mesures yi.
Ci mesures yi.
Iran depuis 1975 sous embargo la nekk. Iran tey boo jëlee Moyen-Orient bi, à part Israël nga xam ne industrie militaire u États-Unis lay utiliser, Iran mooy réew ma gën a développé industrie militaire ci Moyen-Orient bi, alors que mi ngi dund depuis 1975 sous embargo.
Sous embargo, waay.
Parce que biñ paree ci guerre Iran Irak bi, seen doctrine daf na woon ñun mënuñu compter ci kenn. Ndax bi ñuy guerre ak Saddam dañ bëggoon jënd arme, Occident bañ. Iran na ñun léegi dañuy lancer doctrine bu bees, mooy made in Iran. Nañ fexe produire suñu bopp lépp luñ soxla, ba bu Iran soxlaa sax kaas bi, bu ko demee jënd ci yow, boo ko mayee 2 at mu produire kaas boobu made in Iran. Tey xoolal fi mu toll tey ci technologie. Tey Iran mooy quatrième puissance de drone au monde. États-Unis, Chine, Israël, moom mooy ñëw. Réew moo xam depuis 75 yaa ngi sous embargo. Donc embargo daf lay permettre nga gën a développer sa bopp. Donc ñun la fekk Ñun la fekk Trump maytuñ.
Nga am capacité de résilience.
Day tax ñu gën a yokku effort suñu capacité de production ak de fonctionner sans perfusion wu aide au développement yooyu.
Su dee ni kilifa yi noonu lañ ko déggee.
Waaw, bu dee noonu lañ ko déggee, c'est une très bonne nouvelle, wax dëgg Yàlla, ndax danañu aider. Au début dana metti, mais après dafay neex.
Loolu kaña?
Mi ngi ñëw.
Parce que li fi nekk ni këtt ci jonn.
Non, mi ngi ñëw, non, dana ñëw.
Dafa kéemtaane.
Waaw, dana ñëw petit à petit, petit à petit, yëf yi dana ñëw. Parce que à force que ngay demal sa bopp ndànk naa, gis nga xale bi bu jógee ci raam di jéem a dox, day daanu di bërëngu, yaay ji di fob muy jooy ak lu ne, waaye looluy indi mu mun dox normal. Même chose rek, début bi da nga faxa salu, da nga bërëngu, dana metti, mais après boo dawalee tuut rek dox bi yomb. Fa lañ jëm. Léegi nag man dafa am lu ma ragalal, dana metti at yi di ñëw, dana metti. Ndax bu Trump Non, way, mois yi di ñëw wala at yi ñëw dafay metti ci àddina bi, parce que bu Trump tegee ay taxes douanières Europe, teg ko Chine, loolu dafay impacter seen économie.
At yi nga wax.
Bu impacter seen économie, dafay am retour ci suñu économie ñu nit.
D'autant plus que Chine tamit day riposte.
Même chose, riposte bi fa lay tàmbalee. Te loolu, attention, ah. Mun nañ dem fi mu toll nii ba prix baril bi explosé.
Explosé.
Loolu nag ça peut faire notre affaire. Am na ay effet négatif am, waaye am na ay effet positif.
Yooyu laa bëgg nag nga ñëw ci.
Xam nga bu fekkee ni fi mu toll nii prix baril par exemple, la fekk Trump di menacer Iran rek, ça fait un peu notre affaire, parce que Iran moom ñaar la jàpp.
États-Unis bu ko menacé da guerre zone boobu, maanaam zone boobu bu amee tuuti tension, da ngay gis bourse yi yëg ko, prix baril bi chuté. Parce que Iran, trois quarts production hydrocarbure mondiale, frontière am lay jaar, mooy le détroit de d'Ormuz. Iran loolu rek lay entraîné, buñ ne prix mu tëj détroit bi.
Bu ko tëjee rek.
Et looloo taxit États-Unis jël cinquième flotte am bàyyi ko fa muy stationné en permanence ci meeru Bahreïn. Léegi condition yooyu am na ay effets négatifs ci économie mondiale, waaye am na ay effets positifs ci les pays producteurs de gaz et de pétrole. Ndax alternative ndax bu fekkee Moyen-Orient boobu butaan mënatu fa jógee pétrole, fu ko gars yi di jëlee ji?
Mooy demande bi de.
Ñun ñooy alternative yi. Donc ñëwu Trump moom dana chambouler diplomatie mondiale, dana chambouler économie mondiale.
Tàmbali na. Tàmbali na.
Tàmbali na. Léegi nag ku nekk dana ko yëg, dana am ay période yu négative, waaye dana am ay période yu positive. Léegi nag loolu ñaar rek mooy comme li premier ministre def tey, wax ak sa askan, xamal leen lépp, mooy un discours véridique, discours de vérité.
Way way
Peuple bi xam fi nga nekk, xam fi nga toll, xam fi nga bëgg a dem, ñu accompagner la ci.
Oui.
Léegi nag lii daf lay dékki li Ousmane doon wax naan tey lañ gën a soxla ngeen takku nekk suñ ginnaaw. Buñ geesoo gis leen.
Pour ñu liggéey réew mi. Waaye Ousmane, di nga nangu ni su dee ni sama xaj nañ ñu ko feek fële, dina am benn manque à gagner boo xam ne nguur gi faaw mu wuti.
Mais bien sûr.
Fan lay mujjee?
Moyen-Orient, Asie, maanaam jàppal Asie de manière générale.
Aha.
Asie moom beaucoup potentiel yu bari ci levée fonds am na fa, te nguur gi dana ko dem jëli. Et gëm naa ni d'ici peu de temps dañ ci am dara, dañ ci am lu ñu ngi ci yoon.
Da nga jàpp ni guerre mondiale bi nga wax ni maa ngi ko bëgg wax ni économique bi laa bëgg a wax ba ci golfe gi ouais.
Guerre mondiale moom tàmbali na. Gis nga Bachar al-Assad bi daw fële ci Russie, daf doon wax ne troisième guerre mondiale commencé na, mais guerre hybride la.
Russie.
Depuis 2011 la ko wax, mu ne ci dëkkam la tàmbalee, guerre hybride la, maanaam day laal fu nekk, des fois mu nekk benn zone, des fois mu nekk zone bu ne. Donc loolu dana am effet yu négatif, mais dana am effet yu positif après.
Kon tey la nañu compter ci suñu bopp.
Effectivement. Tàmbali ko, maanaam baax na, baaxul, baaxul ci suñu économie, waaye baax na ci ñu bëgg sevrer économie bi, aide au développement.
Fexe ba Aha.
Voilà, maanaam léegi doonatul looy bëgg ak looy bañ, tu es obligé.
Passage obligé la.
Dégg nga, foofu la ñu indi suñ gaay, te suñ gaay loolu lañ yàgg théoriser.
Dana metti soo ko waxee mooy ni à tous les niveaux.
Torop, mais danañ ci génn.
Oui, boole kook effort yi nguur gi def ci rationalisation, jàpp nga ni doy na comme dañuy serrer la ceinture partout?
Waaw, rationaliser.
Ci wàllu mission yi gis nañu.
Say nekk na loo xam buñ ko appliquer avec rigueur, parce que wax na, waxoon naa la fii keroog na la jub, jubal, jubbanti avec rigueur et rapidité.
Oui. Jubbanti.
Bu ci àndee dana nekk lu baax a baax.
Surtout rapidité.
Nguur gi dana yaxanal lu bari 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 bari, dana yaxanal lu bari ci gafagaam, mais ndax rigueur gi dana ci am.
Muy jàngat bu am solo bu Cheikh Ousmane Touré doon def ci Sans Limite ci xibaar bi nga xam day dëggal ni États-Unis day téye loxoom ci benn partie ci aide bu doon jëm Sénégal, ñu xayma ko ci 320 milliards ci francs CFA. Question bi, fan la doon jóge, fan la doon jëm, niñ koy faral di woowee aide au développement, ak réaction bu Ousmane Sonko ci ni réew bi nekk li koy développé mu ngi bàyyee ko ci waa réew ma, mais surtout doomu waa réew ma. Loolee la mu jàpp mooy dafay doon ak dalal xel déjà gu ñuy xam ni li ñu doon am comme ndimbal tey dootuñu ko am, te foog ñu fatt trou yooyu ndimbal yooyu doon fatt. Kon nan lañu koy fatte moo war a doon question boo xam ni moo ñu yitteel pour ñu taxaw ci mën a fajal Sénégal ay jafe-jafeem, bañ a boot yi dem di xaal ndimbal buy bàyyeeko ci occidentaux yi.